Man ñaari leader yi génn, waruñu woon génn sax di naqarlu dara. Non, amuñu pour naqarlu dara, sëriñ bi.
Vraiment, c'est ça.
Sa way mbir mi yombul. Ñoom jàppoon nañ ne bu ñu isolé Sonko rek ñu talal leen bu boulevard bi. Sëñ bi, xale yi dafa am ku nu jox nopp. Te man gis nga gëmuma élection boo xamante ne bii dafay am ay théorème wala ay théoriciens yoo xam ne ñoom li ñuy wax mooy benn parti mënta gagner élection. Du dëgg, man gëmuma loolu.
Mais du fi am loolu.
Waaw, defal ndànk rek, defal leen ndànk rek, bàyyi leen ma, bu leen ma dagg. 2019, Ousmane Sonko bi muy dem, demul woon sax pour nekk deuxième, demul woon pour nekk troisième. Loolu renseignement yi wax nañ ko. Ousmane Sonko dafa dem 2019 pour natt boppam kese, discours am, charisme am, coefficient personnel am, programme am ak ëtt boo xam ne dañu soxla woon lu yees ak lu bees. Looloo ko wuy si, mu am 15%. 14 régions la Sénégal am, adadu wahab huit yëpp Sonko moo jël deuxième. Sëriñ bi na bàyyi gars yi, bàyyi caaxaan yi.
C'est ça.
Fii kenn doxu fi. Léegi yambar yi, paresseux yi, ñiñ dul déglu, xewuñu, kenn joxu leen nopp, fu ñu woote mu yëmbax, buñ nee xale yi génn leen, kenn du génn. Ñooñu ñooy def ay théoriciens de raccourci, yaa ngi dégg, pour gëmloo nit ñi ne Sénégal ku ci bëgg a jot da ngay def coalition. Boo demee ci récépissé bi nga xamante ne bii moom la Benoît Sambou déposé en juillet 2022, ñetti parti moo ca nekk, te coalition bu Benno Bokk Yaakaar ëpp nañ 300. APR moo ñëw, Parti socialiste, AFP. Caaxaan baaxul. Boo ci génnee ñett ñi ci yëpp c'est zéro. Tappalekat yi.
Langaamoorkat yi.
Nan nu bàyyi, c'est des partis rémora, dañ leen di remorquer.
C'est ça.
Léegi nag ñu gis benn booy bu juddu barka démb, jàngee diggante Thiès, Saint-Louis, Bàyyee ko Ziguinchor, ñëw ñu dàq ko, yaa ngi dégg, août 2016, 2017 mu am 33 000, 35 000.
Saint-Louis, ak Ziguinchor.
En moins de 2 ans mu nekk une force politique montante incontestable. Amet ku génn livre, yow la ñuy lire. Ku wax programme, yow la ñuy saytu.
Wallaay, ça c'est
Ku am discours, yow la ñuy déglu.
C'est sûr.
Parti boobu mënta jël moom kese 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 nguur gi. Dañu waxante dëgg rek, booy wax yow la ñuy déglu. Khalifa Sall dafa utiliser Ousmane Sonko
C'est ça.
ba am li mu bëgg. Bi mu génnee ci kaso bi, il s'est éteint totalement dans le corps de Ousmane Sonko.
C'est ça.
Fay boppam ci jëmm jooju, safatul xorom, safatul suukar, amatul combativité, lépp. Parce que boo xoolee la filière de Yewwi Askan Wi, boo xoolee figure yi fa nekkoon yëpp, OS moo ci gënoon a ràññeeku. Donc ay discours non, tu sais, non coalition nangam nangam yooyu amul. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom jàppoon nañ ne bu ñu isolé Sonko, yóbbu ko cimetière, jaalale ko réanimation, ñoom dañuy am boulevard, dañuy nax seen bopp. Bu ñu demee booy Pastef lañ ne, dañ leen di wax carrément. Xam nga mbir bi dafa nekk lu reetaan la. Ñii wut parrainage, ñii wut parrainage, xale yi Sonko la ñuy parrainer.
Ña ñuy wuti ak ña ñuy wuti ka ñuy wuti bokkul.
Bokkul. 2019, 2019 mooy xoolal, mooy sama référence de Yaraax. Mën naa la fa yóbbu kër goo xam ne dañ doon dajale foofu ay parrainage pour di xool lu ci Sonko jote, fekk Sonko mat na bu yàgg. C'est-à-dire loolu yëpp nag li ci état am dajale ko, dañ naan gis ngeen kii, c'est-à-dire bu ñëwee fii jël affaire bi, suñu gàcce la quoi en réalité. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais kan mooy def politique jàng la loi de la majorité di minoriser sa bopp? Kan moo koy def ak kan moo koy nangu? Moi je suis pour que cela ñi nga xamante ne wóolu nañu seen bopp. Li may bañ kay, li may bañ mooy ñu ut autant de parrainage pour di faciliter wala pour di créer ay liste. Man wax nañ ma ko, dëgg laa mu dëgg. Élection wu locale yi weesu, il paraît Pastef jël na un nombre de parrains Jox ko Législative yi, je pense, jox ko Wallu.
Législative yi. Wala waaw.
Bi ñu leen bloqué.
Ñu leen bloqué.
Sur l'intercoalition la woon nag quoi.
On est d'accord?
PDS.
Donc politique, c'est la loi de la majorité. Ñii nekk fii di ñaxtooka tawat ak non, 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 c'est pas comme ça. Qu'ils se battent sur le terrain politique, qu'ils fassent preuve, ni ñu koy waxtee, de combativité, qu'ils fassent preuve de proposition attrayante pour convaincre les Sénégalais.
Borom Très bien.
Fii lu fi Bennoo mën a yanu, da ko yanu yóbbu.
Ah oui.
Lu fi Pastef mën a yanu, Da koy yanu yóbbu ko.
Da koy jël. Clair.
Yow, diaspora bi, ku Yàlla bindal ak ban sëriñ moo lay ñaanal nga xëy xëccoo Pastef diaspora bi? Loolu kenn sañu ko. Yow, sud bii nii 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 ak li jot a xew yépp, xam nga, est-ce que tu sais que Ousmane Sonko mënoon na jël benn boyam teg ko Ziguinchor ba pare jël Dakar?
C'est ça. C'est ça.
Lu Barthélemy am ci yàkkalu Ousmane Sonko, bu ko Sonko soxla woon, Barth day fande. Loolu muy dëgg.
Bul sax sonn.
Nañ woote ay primaire dimanche, Sonko ne réanimation, mook Barth ñu jongante, dootu ko defati.
Wallaay dootu ko.
C'est-à-dire, gis nga, man dorénavant je ne veux plus entendre des discours du genre non coalition, non, non, non. Gis nga, loolu dafay tax xale yi, wax dëgg neex Yàlla, dañuy am un regard étriqué sur la politique. Képp koo xam ne am nga gis-gis bu bees ci politique, indil say proposition, bindal say livre, waxal discours bu leer, nit ñi déglu la. Boo leen convaincre. Mais attends, Ahmed Diallo, xam nga Macky Sall dafa def Ablaye presque 10 ans. Li nit ñi yaakaaroon ci moom mooy espoir. Sonko dafa ñëw ne espoir ak lépp baax na, mais xam nga mbir mi lan la? Non, indi lu bees tàq la. Il a très tôt critiqué le système. Lu bees, lu bees, lu bees ba nit ñi, parce que man gis naa koo xamante ne bii dafa xëy xëy ñu dàq ko fa mu nekkoon, da daan sol tenue, mais bëgguma wax turam. Moom li mu jàppoon ci ay xibaar yi mu amoon mooy gis na ni l'espace politique a besoin d'une nouvelle offre. Moom mu jàppoon ni bu génnee fa mu nekk, xale yi dañ koy topp. Kooku boo xoolee moo tax il ne disait pas Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ko.
Yéen ñëpp ngeen di attaqué.
Non, attaqué ba kenn.
Moi, vous attaquez tout le monde.
Loolu jaaxal.
Vous avez des problèmes.
Kooku foo ko poser question, il
Mais on sait c'est Ah vraiment, xam nañ kan ngay wax.
Madior dugal na coup yi.
Ah mais man dama
Mais yéen vous
Madior dugal na coup yi régulier quoi.
Kan laa terrorisé?
Khalifa Sall.
D'accord, ñu bàyyi mu daaneel.
Yaa ngi dégg.
Franchement, il faut que daaneel.
Mais li ma wax, c'est des faits.
Léegi ma jóg.
C'est des faits. Léegi daal, de toute façon,
Déet
waay Madior.
dynamique bii nga xamante ne moom la Sénégalais yi nekk mooy namm lu bees. Yaa ngi dégg, c'est pas demain la veille que lañ koy étrangler. Quel que soit ni ñu nar a organiser élection yi, tôt ou tard Sénégal suuf bi nga xamante ne bi moom la nam mooy ñëw saa yi faw nit ñi mos ko quoi.